Bugguma sax ku ma faj. Dafa am te ñëppay jooy. Ku Birame Souleye mën a demee Kër Massar, àddina bi yëpp taxaw, mu jooyal Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Man mun naa boolal ki nga xam ne ñoo bokk nàmp mel.
Salaam sama gaay, xam naa ne ñu bëri dinañ wax ne tey xëyee naa Bouba Ndour, mais Bouba Ndour waxoo dëgg. Da nga ne Birame Souleye dafa jooy Ousmane Sonko, du yow dong yaa jooy. Birame Souleye jooyalut Ousmane Sonko. Xale yu ñu rey ci anam yu metti, ñi seetaan leen te justice amul, ñi jàpp ay doomu sénégalais di leen rey di leen faat, tur yooyu la doon lim di ko lim ba yaramam daw mu jooy. Bouba Ndour waxoo dëgg, yow da nga jooy ngir tëkku buñ leen tëkku ak xale yi nekk ci internet bi ni ñi dalee seen kaw, nga xam ne assainissement yi metti na ci yow, looloo la jooyloo. Gëm naa ne gëmoo Youssou Ndour gëm gooy taxawee sax na danga koy jooyal. Birame Souleye lim doon jooy moo yeey jooy ko, parce que reyuñu ku la jege, reyuñu sa militant, reyuñu sa collègue, reyuñu sa doom. Birame Souleye ba muy lim daa jàkkaarloo ak ay doomam di leen lim, daa jàkkaarloo ak ay militant yoo xam ne ni xam na leen, ñi mu gis ñi dóor leen bal ñu wàcc liggéey. Bi muy lim turi yaramam daw, moo xam ne lii métti na, te ban jëmm moo ko waral? Jëmmi Ousmane Sonko ak projet Pastef. Looloo dawloo yaramam mu jooy. Ñaari jooy yi bokkul. Sa jooy boo koy tëkkaleeg jooyu Birame Souleye mooy da ngay nax sa bopp. Del wax dëgg, doo nitu dëgg. Yow respecter Sénégalais yi.
Moo ko mën a nettali. Ñun dañoo fekkee. Damay jël Sénégalais yi ñu nekk témoin. Gis nga man fii ma toog nii, Malal toog fii, Badara toog fii.
Naby Vision.
Par responsabilité sax man du ma nangu kenn jékki ji rek comme ça rek commencé wax lu wormawul benn kilifa ñu koy nangu ñun ñi entre ñun, parce que loolu moo tax peut-être émission bi nekk ba léegi. Man dama gis que ni Amadou Ba, il est venu ci benn.
Ndeysaan, dama yaakaar ne Bouba Ndour sama doom Cheikh Tidiane moom lay waxal, moom mi am 1 an wala 2 ans. Bouba Ndour, judduwuñ 2023, judduwuñ 2024, lu bari daf ñu fee fekk, donte que ay xale lañu. Da ngeen a jëloon Birima teg ko ci seen télé boobu muy défendre nguur gi, di xas, du ma wax di xas opposition bi de, di xas Ousmane Sonko ak parti Pastef. Ñi ngi fàttaliku émission bi fa Jomaay defoon, benn jàkkaarloo bu fa Jomaay defoon, Birima jàpp Jomaay di ko xas, di ko traité nu ne. Jomaay ci yar bi ak ci dal bi mu ne tekk di ko déglu. Déglu leen émission boobu, yan question la ko doon Birima di laaj, di ko tuutal ne yéen ay xale ngeen, amu leen benn responsable. Ñi jóge ko ci Birima, ñi indil ñi kii nga xamante ne nii mooy Badara Gadiaga, moo gën a yées sax Birima. Birima lu ko neex la daan wax, mais kii réewande gu mat sëkk la ci boole, xamadi gu mat sëkk, ba pare sañ wax. Ñun nag kenn du ci déglu rajo, mais bu leen Yàlla nattoo ba ngeen déglu rajo RFM, ña nekk RFM ñoo gën a yées. Ñenn ci ñoom nag laa wax, ñenn ci ñoom ñoo gën a yées Badara Gadiaga. Dañuy wax Badara Gadiaga rek, mais seeni terme ak seeni wax nga xam ne seen intérêt rek moo leen ñor.
Naby Vision.
Muy télé bi muy ak rajo bi. Buuba mënoo ñoo gëmloo ne képp ku fa nekk di xas as gor yow da nga koy freiné, wala bu ngeen paree da ngeen di taxaw def réunion nga ne ko lii ak lii bu leen ko wax. Kooku tey lay gën a am promotion. Képp ku taxaw TFM di wax lu naqari Ousmane Sonko ak Pastef, si ngay gën a am pouvoir, si lañ lay gën a yëkkati. Mais ku taxaw di fa défendre dëgg, di jubal di jubbanti, ñi def la ni Sidaat, dinañ la def ni Sidaat, wala ñi def la ni Pape Cheikh Diallo, dugal la frigo. Ñun mënoo ñoo gëmloo lu nekkul ci yow. Li ne ci yow jarul nga ñu koy wax, ñun ñoo koy gisal suñu bopp, ñu ngi xool, ñu ngi gis. Buuba, ragalal Yàlla ci li ngay def, muy télé bi muy rajo bi, yéen ñëpp a yem. Amul kenn koo xamante ne ni yaa ngi défendre dëgg. Seen bopp ngeen di lijjanti Su ngeen ci pare, pare ngeen ci. Malal dafa am leneen lu mu séqal Nit Dof, moo tax mu koy défendre. Yow mënoon nga défendre Nit Dof. Jamono bi ñuy tëj Ousmane Sonko di ko teg ci loo xamante ni dëgg du yoon, seen télé bi chaque jour, seen journal bi chaque jour ñi bind loo xam ne ni waruñ ko bind, ñi titré loo xam ne ni waruñ ko titré. Buloo bul ñu gëm loolu nekkul ci yow. Bul sang sa bopp diw ba pare fekk ne yaa ngi sobe.
Télé fenal askan bi muy TFM, wallahi question de temps moo leen dese, ndax mënatuñ ko. Temps yëpp da ngay gis ñu naa la diw démissionné na, diw démissionné na, parce que lan doon am mënatuñ koo am te mënatu la ne. Parce que TFM nee naa la ki gën a perte ci surtout régime Macky Sall moom ci la bokk, ndax dañ jëloon lépp jox leen ñuy ndaataa talax di gunaan ndaat ci alalu askan bi di ko cakaayee. Léegi nag dañuy provoquer parce que xam nañ ni dañoo war a dee, te 16 milliards yi mi ngi togg seen ndodd te mi ngi yokk, parce que chaque mois, chaque année 16 milliards yi day yokk, te askan bi dafa soxla xaalis boobu, du leen ci may benn yotaa. Léegi nag dañuy provoquer pour état bi acharné wu seen kaw pour ñu tëj leen. Su ko defee ñu ne Sonko moo leen tëj, bu ko defee ñenn amuloon ay bor war leen a fay mu mën a tàbbi géej. Loolu système mu bu gaz la, bu gaz noonu la def ak waa Joni Joni, provoquer état bi bu la tëjee léegi nga jël sa xaalis li des yëpp nga ramassé compte yëpp vidé ko def ko sa poche. Nee naa leen ñii du ñu ay exemple. Ñii Wallahi man TFM mën naa ni 10 ans 15 ans ngi nii seetaanuma leen, parce que dama teel a liir xam seen lobby, xam ne ñii Sénégal ñoru leen, seen poche ñoo leen ñor.
Naby Vision.
Sénégal nag Yàlla da ko nattoo genre xeetu traître yooyu daf fi yàgg. Boo xoolee ci contrat yu ñu renégocier waat rek da lay won ni ñun billaahi ñun nii jaam sax ñoo leen tane. Mais nag fii dafa jeex, benn dëmm dootu fi ñaan ñeex wala mu fi soccoo yeeru liir, ndax ak ñi ñoom leer na li en âme et conscience dootul dem. Moo tax wax ju ñaaw bu ne, provocation bu ne nañ ko jéem a def, mais du yéen ak Sonko. Les priorités mi ngi feneen. Sonko li mu leen wax dafa leer, ne leen man képp ku ma jéem a yàqati naa jàmmarloo yéen ay face, te yéen loolu bu ko waxee xam ngeen ci la jooy yi commencé génn, ci la diabolisation yi commencé génn. Léegi nag ku am fit ñaw la ñële waxoon ba dem ci kaso bi, mais loolu mi ngi fi ba léegi taaje wax leen ko. Mais wiiri wiiri ay booy tuqatu boon, ay pédophile yoo xamante ni seen petit gàlle fi lañ doon jaar ak ay booy yu ndaw, ay doomu jàmbur di leen yàq. Ñooñu duñu ay référence. Te man ba ma ko liiree yàgg na, mais léegi Sénégal yu bëri di ko liir. Ñun nag léegi Sénégal moo ñu ñor, Sénégal, ndax suñu bakkan bi ñu jëloon en 2021 def ko addiye Rasulillahi, addiye Seydina Ousmane Sonko, addiye Sénégal. Li ñu dundaat nii 4 ans yëpp bénéfice la. Loolu moo fi nekk ba léegi, te yéen xam ngeen loolu. Moo tax jàmm rek la ñu am. Sonko ak Diomaye jàmm la ñu am, dañuy liggéey réew mi ba mën a correct, teg ko pour les générations futures. Caaxaane wuñ ko sax, te loolu feeñ na fépp.
Salaam salaam. Bouba Ndour, billaay yow yaa ñàkk jom te mën a fen. Bouba Ndour, yow yaa ñàkk jom te mën a fen. Yéen su ngeen wax defee plateau ba pare te waxu leen ci Ousmane Sonko, xëy na seen plateau nit ñi du ko seetaan. Ku leen bàyyi da ngeen koy bàyyi bu dee am ngeen jom. Yow boo nee Birame Souleye da doon jooy ndax Ousmane Sonko, waxoo dëgg, da ngay fen. Birame Souleye jooyu ndax Ousmane Sonko. Birame Souleye da doon jooy ndax doomu jàmbur yi mu doon lim ñu rey leen ci ay fen.
Naby Vision.
Doomu jàmbur yi ñu rey te dara du ci dëgg, loolu la doon jooy, waaye jooyalul Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du jooy, kenn du ko jooyal, dañ koy xeexal. Jàkkaarloo Macky ba Macky daw, seen bàyyi Macky Sall la jàkkaarlool ba mu daw, waaye kenn jooyalu ko. Buñ doon jooyal Ousmane Sonko bi ñuy rey doomu jàmbur yi la ñuy jooy. Ousmane Sonko mësul jooy, mësul sàkku ndimbal, mësul raam ci benn sëriñ ne ko dimbali ma. Ousmane Sonko du jooy ndax du daw, moom dafa doon jom bañ koy jooyal. Boo ne Birame Souleye da doon jooyal Ousmane Sonko, waxoo dëgg, moom Jóob la sant, surtout la joor la, du daw, du jooy. Yow yaay jooy ndax sa mag, ndax dañoo laal sa mag nga jooy, parce que Badara Gadiaga dafa laal baayu jàmbur, magi jàmbur, te ci seen plateau la ko laale. Te bi mu koy def yéen a ngi toog waxu leen ci, ndax da leen neex, yéen a ko yónni. Li ngeen ñimeet wax moom mu ne leen moo am fit, ngeen ne ko waxal ma ko, moom la wax, ñu dal ko dal sa mag. Liñ wax sa mag moo la metti, moom nga doon jooy. Waaye Birame Souleye jooyalu kenn, yow yaa doon jooy ndax sa intérêt mag ak sa mag. Ba ngeen di teg Badara Gadiaga di ko wax loo wax ju ñaaw, xalaatul woon ne am na ay ndaw yu fi nekk yoo xam ne buñ fekkewuti dégg nañ, bu ñu fekkewuti dégg nañ, ndax nopp moom ak boroom ba. Picc mu lakk taal nag day bëgg moroom.
Boo bëggee moroom danga koy wëri feneen, waaye bu ko wëri Birame Souleye. Birame Souleye jooylu Ousmane Sonko. Doomu jàmbur yi ñu rey ci ay naafeq, ay fen, ay duul la doon jooy, waaye jooylu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko àndut ak kuy jooy. Ay góor Yàlla la àndaloon, àndul ak góoru caapataat. Yaay may ma ñeex, bu mettee nga daw, bu mettee nga jooy. Ousmane Sonko du ànd ak ku tàppet, ay góor Yàlla piir la àndal. Kon nag ñooñ duñ ko jooyal. Te ngeen doomu jàmbur ci plateau bi, li ngeen ragal wax ngeen wax loo ko bañ tëj ko ci kaso bi, nga toog sax suur di fen. Ousmane Sonko dane ku ko xeex mu xeex la, ngeen tëb jëfur mel ni ay dëmm. Xanaa yéen a ko doon xeex, yéen rek yéen a fiy télé, wala xeex bi yéen a ko njëkke. Yéen télé bi kaw ba suuf yéen ay xeex Ousmane Sonko, moom it da leen di xeex.
Naby Vision.
Bu ngeen ko bàyyee xeex nag mu bàyyi leen xeex, waaye ku ko xeex dina la xeex, te ku ko xeex ñun dinañ la xeex. Ku teg nit sa plateau mu wax ko lu ñaaw dinañ la ko wax. Amul yow, amul Youssou Ndour, amul Pape Ngagne Ndiaye, amul keneen. Ku ko xas sa plateau dinañ la xas ba jàll sa waajur, ndax waajuru jàmbur ngeen di xas. Ousmane Sonko dafa ami doom di ko topp, topp leen yéen kenn xamu leen. Bu ngeen yow boo santul woon Ndour, Youssou Ndour ubbi télé bi kenn du la xam. Yow jàngoo, amoo xam-xam, xamoo ci lu dul ci fecc way ubbil Mbarka Ndiaye ni ñuy defaree cassette wala vidéo. Boo toogee ci télé bi sa àjjuma sa bi jaaw bu bon bi bu ñaaw bi di toog télé bi, Youssou Ndour da ko moom. Bu doon télé bi Mbeng la sant wala Guèye wala Jóob doo fa toog. Ñu Youssou sant Ndour nga sant Ndour moo tax nga fay toog, ndax du xam-xam du leen ci ay naaféq moo la fa teg. Wax lu dul dëgg, jabolise. Amadou Ba nag mënoo ko jabolise. Amadou Ba ku ko xam-xam ko ci yar ak maandu ak teey ak xam-xam. Moom ba ngeen ko waroon invité sax da leen waroon ne du ma toog ak yéen ndax yéen amu leen xam-xam. Xanaa Daouda Mine ma fa toogoon ak Thierno Lo la xawma, waaye bu dee ña ca des ñëpp amuñu xam-xam. Ka fa nekk journaliste naafeq la, muy Abdoulaye Der, duul kër la, naafeq la. Bu ñuy saaga Ousmane Sonko day mel ni ragal bu ñu saaga ndey, waaye bu doon ci Youssou Ndour lañ jëm mu arrêté ko. Moom duul kër la, magu Adji Sarr la. Kon télé bi bu santul woon Ndour, yow Buuba amoo droit pour toog fi ndax amoo xam-xam, jàngoo. Amadou Ba kenn xamee ko xuloo, kenn xamee ko xaste, kenn xamee ko saaga. Yéen a ko xam, moo tax ngeen jël ku koy def teg seen télé. Première ca koor ga Amadou Badara Gadiaga dafa saaga Amadou Ba, saaga Ousmane Sonko. Boobu ngeen ko waroon arrêté, ne ko waxal xam-xam te bàyyi nit ki ngay dal. Amadou Ba tontuwu ko, mu ne neex na nag, bu neexee daa war a dolli mu defaat ko. Yow yaa bëgg Badara Gadiaga saaga parce que ba Amadou Ba ñëwee yaa ko daan xaritu Badara Gadiaga, parce que yaa ngi doon fàttali saaga ya ca koor ga ndax fàtte woo ko, ndax loolu ngeen ko yónni. Moo tax Badara Gadiaga jógaat demaat dal ci Ousmane Sonko.
Ñaanal naa leen Yàlla di ko sàkku ci yéen, di wax bisimilah rahmaani rahim, ñaan sama kàddu yi mu fekk leen ci jàmm. Nuyu kulli patriote, kulli diaspora bi, nuyu naa leen, tatagal leen, jox leen seen wàccuwaay. Macha allah, macha allah, kenn du yéen ci mim réew de. Barki leeru Alxuraan, patriote yi bu ngeen fa amul woon Sénégal du baax.
Naby Vision.
Waaye diaspora bii kenn du ñoom, ñoom tamit yal na leen Yàlla defal jàmm, guddal fan yi, wéral cër yi, defal ko kulli patriote, defal ko suñ président bi Seydina Ousmane Sonko mi gën a gën. Macha allah, gën ci Sénégal, Afrique ak li ko wër. Yal na sa jàmm yàgg, ku lay xaar yal na xàddi. Yow ak monsieur Bassirou Diomaye Faye, yéen ñaar du ngeen mës a noonoo ci kaw suuf. Diomaye bu fàttee rek toujours Seydina Ousmane Sonko da koy fàttali, mu fàttali ko fañ jógee, doomi jàmbur yi ñu rey. Waa ñooñu seen yaay nu ñu def, seen yaay nu ñu def, loolu ak bëgg naa koo xam. Te ñu ngi toog di muñ te doyloo Yàlla, di xaar nag ñu àttee ki rey seeni doom, ñu mën a xam ne diw mii moo doon tiire. Te kon naaw ñun ñëpp leer na te vidéo yaa ngi fi, nañu àtte rek li nga xam ne mooy dëgg. Dëgg gi mooy lan? Yóbbu leen fee ca tribunal ba, ñëpp toog ñuy wax, nit ñi di dégg. Ñoom DJ Badji ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, xale yu ndaw ndawaan yi bu bëccëgu sew gi nga xam ne rey ngeen leen fi, yàq seen avenir. Ñii nga yàq seen avenir doom, ndax seen doom yi ba léegi gisatuñ seen papa te alaa yow mi di dootul leen gis. Ñun loolu rek lañ soxla, jàmm na ña ci Sénégal nag, loolu dong lañ soxla. Bu ma jógee ci loolu yëpp, moo tax Pape Ngagne Ndiaye mi seytaane bay bëgg a dee, boppam bu bee jaaw bi mën a duul ba bëgg a dee. Ñu bokk Pikine, nga xam ne waa Pikine kenn faalewu la, parce que yow Amaloo Pikine benn njëriñ, benn njëriñ. Na waa Pikine génn ne dëgg la moo ñu defal lii. Amoo loo présenté Pikine yow, amoo loo présenté Pikine yow bi nga fa juddoo yaroo fa, gannaaw ba nga fa juddoo yaroo fa ba génn dem sa yoon. Ne koñ ba moom bëggatoo fa dara, waaye ñoom tamit ñu am fulla gu toll nit nawloo wuñ la, ñoom it faale wuñ la. Seytaane nag moo tax nga génn sa bopp bu bejjaaw bii di mel ni jar gu meññ, nga génn di duula ko dajale, di dugal sa gémmiñ gi, sa buntu gémmiñ gi ci affaire gouvernement bi. Seydina Ousmane Sonko du ñu koy waxatee, du démissionné tey, du démissionné suba ak ginnaaw suba, ndax ba àll bu leen demee nag moo xuus ñëpp jàll. Ba leen duul yi ngeen nekkee ngeen di àtte dëgg te bañ ba bàyyi fen yi, dégg nga, fen moom ngeen war a baax. Seydina Ousmane Sonko moo moom projet bi, moo moom gouvernement bi, te day gouvernement, day gouverner ba mu neex. Xanaa loolu day dagg seen xol bi, ngeen di dee, di ngeen dee ba seen waxtaan yi toj. Gaynde Macky yow nga génn yow di am lay piliqué yow naan sama tànk bi bañ ma torturé, yow doomi jàmbur yi ñu rey fii si digg dëkk bii nga gis ñu fi torturé ba yàq seen àdduna, yow nga taxaw tey da ngay génn naan affaire bi dañ maa torturé, yow deewal. Ndax yow nag yàgg imbécile bi jël kaamilu Yàlla fekk bàyyam muy julli, mu jël kaamilu Alxuraan bi football ko mu dali ji fële ba tànkam ya néewi taw a wér mu handicap, yaa ngi moom yéen a yem, Yàlla na nga handicap.
Naby Vision.
Ndax Seydina Ousmane Sonko ku ko toroxal rek, li ma leen wax rek, ku ko toroxal ku nekk Yàlla toroxal la. Pour muy leer, gën seen ndey gën seen bàyyi, saa yu ngeen xëyee di ko gis, saa yu ngeen xëyee di dégg baatam, seen xol di dagg te du ngeen ci mën dara.